السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bokk yi ñu bokkal Yàlla, bokk gaari nabi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naa bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weeru koor bi, di leen wax naan na ngeen ñu bal xaq ci zahir ak ci baatin, ñun baal nañ leen xaq ci zahir ak ci baatin. Di ñaan Yàlla suñu koor gi Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Ndax jullit moom bu wooree, fa tabaarakallahu, nekkul mbir bu ñuy yéem, waaye kay ñun lu ñu ragal mooy nangu gi. Comme ku nit nag dana jullite Yàlla du ko nangu, nit dina jullite Yàlla du, tabaarakallahu, nit dina woorit te Yàlla du ko nangu, ndax nangu bi fa la mbir mépp nekk. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla suñu naafila yeeg, suñu sarax yeeg, suñu julli yeeg, taraawix yeeg, berndel yeeg yépp, yàlla na ko Yàlla nangu ci barki Yonent bi. Ndax seen maam Seydi El Hadj Malick radiallahu anhu mi nga xam ni moom lañ ñëwaat tey ci bindam ci téeram Xilaasu Zahab, lam rawee woon góor Yàlla yi mooy alqabul. Waaw, alqabul mooy nangute, moom Yàlla daf ko may nangute fa tabarakallahu. Ah, kon nag tey ñu ñëwaat ci suñu téere bi mooy Xilaasu Zahab. Ngeen jéggal ñu nag, baat bi xaw naa suufe tuuti, waaye coono gi rek la, ndax activité yi ñoo xaw a bari tuuti rek, waaye tabarakallahu lépp ci toolu Yàlla bi la. Keroog defe naa ci présentation ci xilaas bi lañ nekkoon. Tey nag xam naa dañuy barkeelu comme ku ci koor gi lañ nekk. Waaw, xam naa ñu jàngee téere bi jàngum koor. Jàngum koor moom yaakaar naa du bari sara, waaye dañ koy jàng jàngum koor rek fa tabarakallahu mën cee wettalante ba jëmmi jamono. Kon nag tey ñoo ngi dugg ci alfaslul awwal fi dikri mansha'i xalqihi sallallahu alayhi wa sallam. Bi maanaa wàll gu njëkk ji daf lay jàngal ci njëlbeenuk bindub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaa daf lay jàng ci awwal wujud, njëlbeenuk nekk gi, ndax Yàlla subhaanahu wa taala ba dara dul dara moom moo nekk nekk dara. Ca daram googu nag ak ca darajam googu ak ca nekkam googu moo nekkal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ci nekku bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci biir nekku Yàlla googu ci la Yàlla nekkale lépp lu nekk ci nekku bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni ci nekkam moom Yàlla la ko nekkalee. Ndax Yonent bi moom dañ kaa nekkal, dañ ko ne nekkal mu nekk, waaye Yàlla moom daa nekk rek moom. Léegi nag comme que Yàlla li mu bind sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñun ñu binduñu, moo tax ñu am lu ñu am, moo tax ñu xam ki ñu xam, moo tax ñuy bànneexu ci li ñuy bànneexoo, moo tax ñuy dugg aljanna, moo tax ñuy xam Yàlla, di xamante suñuy biir, di am ay njaboot. Wax dëgg Yàlla nag, comme que Yàlla defal nañu lii lépp ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war nañoo sant Yàlla, sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy sabab suñu nekk, bala ñoo wax jaar-jaaru Yonent bi. Moo tax kon mu ne xaaral ma tàmbale ci sant Yàlla. Waaw, Maodo nag def na sunna, ndax am na riwaaya bu wax ni kullu amrin zi baalin La yubda'u fihi bi bismillahi arrahmani arrahim fa huwa abtaru. Am na gune bil hamdala. Bépp mbir mooy sos te tàmbale woo ko ci tur Yàlla mooy bismillahi arrahmani arrahim, mbir ma du am barke. Maodo nag tàmbale ci alhamdulillahi di sant Yàlla, ndax Fatiha am nañu wax ni ci alhamdulillahi la tàmbale. Kon Maodo nee na alhamdulillahi dhil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri dhil qadami. Wallaay ndeysaan. Cëtëtëtëtët. Maodo nee na alhamdulillahi, alhamdu cant, lillahi ñeel na Yàlla. Alhamdu mbooleem xeeti cant yi lillahi ñeel na Yàlla. Alhamdu cant yi ñeent yi ñu xam lillahi ñeel na Yàlla. Alhamdu ponki cant yi juróom lillahi ñeel na Yàlla. Mooy alhamdu sant bi nit di sante nit, cant googu ñeel na Yàlla, ndax budul woon Yàlla doomu aadama du sant doomu aadama. Cant gi Yàlla sant boppam, cant gi Yàlla sant doomu aadama ni'mal abdu, cant gi gunóor di sante mbokkam gunóor ñeel na Yàlla. Cant gi di tukulóor di naan ajaaraama, wolof la naan la jërëjëf, anglais bi naa la thank you, français bi naa la merci, ainsi de suite. Yooyu yëpp lillahi ñeel na Yàlla, ndax bu fa Yàlla jaarlu woon doomu aadama moomu du la defal dara, wala bahima moomu du la defal dara ba nga koy sant ci sa làmmiñ. Kon nag lépp lu am ba nga koy sante nit wala jëmm, Yàlla fa jaar. Kon nag cant googu yëpp source bi Yàlla la, kon ñoo ngi sant Yàlla. Yàlla nag zil ijaadi moom mooy boromuk amal, kon moom daa am, moom daa nekk, moom Yàlla mooy boromuk nekkal gi, kon moom mooy ki sàkk. Kon lépp loo fi gis Yàlla subhanahu wa taala moo ko amal, Yàlla subhanahu wa taala moo ko bind. Yàlla moomu nag ñu koy sant. Wal qidami kii boromuk yàgg lool, te yàggaa gi amul fu mu tàmbale. Waaw, Yàlla amul fu mu tàmbale, ndax Yàlla buñ ko utaloon tàmbalikaay kon dafay am yemukaay, ndax lépp lu am tàmbalikaay dafay am yemukaay. Buñ ne diw de en 1900 nangam la juddu, kon mook na nga toogaale ni dina masa faatu. Buñ ne asamaan si de à l'époque tellement lañ ko bindi, kon na nga toogaale dina ràpp de. Yàlla nag moom njëlbeenam moom moo xam fa mu tàmbale, moom moo nekk nekkam ga, te moom Yàlla amul fu mu tàmbalee faf, kon du am fu mu yem, ndax nee naa la lu am fu mu tàmbale am fu mu yem. Wal xidami Yàlla moom mooy boroomu xidam. Xidam mooy yàgg lool, jiitu fi. Waaw, jiitu fi, jiitu fi sax dañ ko koy firee rek pour jàll, waaye bu ma sañoon sax ñu bàyyi li ñuy firee xidam jiitu fi, ndax bu naan jiitu fi day mel ni am na keneen ku ñu yaakaar ni moo fi jiitu. Léegi nag ñu naan ah donte ne am na de waaye, wala donte ne am na ko ko doon jëm de waaye Yàlla fi jiitu. Dara amu fi woon, dara nekkul woon, Yàlla gi daal la. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen mooy déglu, bu leen sori seen xel ci côté boobu, parce que bu ngeen duggee ci côté boobu da ngeen di réer. Yàlla moomu nag mu mit dinaa am na benn nusxa, benn façon bind ci xilaas ci njëlbeen muujidinaa la woon, muujidinaa bi wujudil badri, ay bés yi mu mit dinaa la. Yàlla moom mooy ki ñu tëbb, moom mooy ki ñu may suñu nekk gi ñu nit ñu nekk bi wujudil badri ci nekkuk weer wi. Kuy weer wi mooy sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu tax mu ne mu mit dinaa bi wujudil badri? Yàlla moo ñu may chance nekkal ñu ngir nekku bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah kay, waaw, lu tax mu tudde yonent bi al badru, muy weer? Badru ca arab ba mooy bu weer wi amee 14 fa lañ koy tuddee al badri, ndax fa muy tàmbale mu sew al mixaaq lay tudd. Bu demee ba gën kaare ñu tuddee ko al hilaal. Bu amee 14 ñu tuddee ko al badru. Bu demee nag ba ne ñum nag ron-ron bi ñu tuddee ko al qamaru. Léegi nag badru la mu mel Ci 14 yi dafay am leer, waaye bu fekkee ci mbind bi dafay xaw a lonk. Lonk googu nag nuroo wut ak dara ci yonent bi, waaye leer gi lañu wax. Ñu ne nag leer googu nag est-ce que moo nduroog leeru yonent bi wala leeru yonent bi moo nduroog leeru weer wi? Da ngay wax naan weer wi dañ kaa jox cër rek, di naan yonent bi leeram dafa nduroog weer wi, waaye leeru weer wi moo nduroog leeru yonent bi, ndax Alaaji Maalik ne woon na man qaala mithlal badri yaa jahlan lahu awalam yakun min nuuri ci baydaa mi ci abada buruq. Kon mu mit dinaa Yàlla moom mooy ki ñu tëbb, moom mooy ki ñu may, moom mooy ki ñu sàkk amal ñu bi wujudil badri ci nekkuk weer wi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xamul yonent bi nag mu ne la zil qadami, moom mooy boromuk jiitu ga, bi maanaa fii jiitu gi nag moom la njëkk bind, moom la njëkk bind, moom la suñu tabarakallahu soppe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di naan nuuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli, cosaani cosaan si wala njaali. El Hadj Malick dina ko tudde ci kanam jinsul aala. Gannaaw ba ñu sant Yàlla ñu continuer. Mu ne thumma salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala dil fadli wal qadami. Mu ne suma gannaaw loola nag assalaatu julli bu la neexe nga firee ko noonu, assalaatu ñaan bu la neexee, assalaatu ngërmandeg Yàlla ak yërmandeem, wa taslimun ak jàmmam, wa taslimun ak sëlmal. Waaw, julleeg sëlmal ñaar ya nga xam na bu ñu doon ay parfum, salaatu ba yafuuqu dafay raw ci xet ci neexaay ala miskin ci parfum misk, taslim ba nag moom dafay raw ci xetin ci neexin ala randin ci fulooru ko rand. Salaatu ak salaam yi nga xam ne nag ci seen xet yu neex ya dañoo raw parfum misk, raw rand, ala dil fadli nañuy sotteeku ci boromuk ngëneel ga muy yonent bi, wal qadami ak boromuk tedda nga. Waaw gaay kaay leen, ma salaatu wa taslimun yafuuqu, salaatu ak taslim lu tax Alaaji Mal newul yafuuqaani u sax lu tax neewul tafuuqu, ndax asalaatu xam ngeen ni sixa muannas la, taslimun sixa muzakkar la. Lu tax tey asalaatu wa taslimun mu nekk ñaar, lu tax mu def ko mufrad mu ne yafuuqu, damir bu doon nekk huwa, newul yafuuqaani musanna dellu ci ñoom ñaar. Bul la ko laajee da ngay wax naan salaatu ak taslim bi muzakkar la, bi muannas la. Muzakkar ak muannas lu ñu góorul ak lu ñu jigéenal bu ñu àndee da ngay def taglib. Waxal bil muzakkara la borom lixmiraar waxoon wul de buuna, da ngay jël ku góor ki rek ganale ko ci ki jigéen muy taslimum bi, kon moo gañewaat salaatu ba, moo tax mu ne yafuuqu newul tafuuqu. Wa kadalika naka noonu it fa mu waroon def musanna mu def ko siixatu mufrad rek benn yoon mu yóbbaale li ñoom ñaar ñëpp. Kooku la ñuy tuddee at taglibiya. Wa tabarakallahu, loolu yaa ngi koy jàng ci lixmiraar. Kon nag salaatu ak salaam yi nga xam ne tey buñ ko defoon ay parfum, buñ ko defoon ay cuuraay, kon naki noonu yu neex yooyu dañuy neex lool di gilli lool baraw misk ak rand. Salaatu boobu ak salaam boobu na nekk ci boromuk ngëneel gi muy yonent bi, wal qadami ak boromuk tedd nga gi, boromuk daraja ji. Kon mu ne wa alihi almuhtadina alxiirati alkurama almutami siirati almuxtaari wal qadami. Salaatu ak salaam bi nag moom duñ ko yemale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek de, ndax nee woon na laa tusallu alayya salaatan batra, bu leen julli ci man julli goo xam ne bu fekkoon ni gàtt la, gàtt gu amul geen la. Loolu mooy kon julli ci man te doo ci boole ak samay ñoñ ak samay saaba. Laaj Maalik nag ci déggum sunna mu ne wa alihi ak i ñoñam, waaw kay waa këram, almuhtadiina way gindeeku ña te di ginde, alxiira ci tànneef ya, alkurama way tedd ña, almutami way topp ña, siiratil muxtaari jaar jaaru ko ñu tànn ka muy yonent bi, wal qadami ak jeexantam, wal qadami ak ndégoom. Waaw, almutami boobu nag Ñi jàng naxu xam na ni almu'tamiina la woon, comme li ngay waxee almuhtadiina, ne almu'tamiina la woon. Waaye nag mudaaf ak mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi, mudaaf bu fekkee amoon na nuun, boo koy lidaafa da ngay xadaf nuun ba. Moo tax almu'tamiina amoon na nuun, ñu koy mudaafa ci siirati boobu nag, moo waral ñu jarra ko, ñu ne siirati, newuñu siirata, ñu dindi nuunam nga ne almu'tami siirati. Loolu yaa ngi koy jàng ba tey ci lixmiraar. Nuunan talil i'raaba aw tanwiina mimma tudiifuhu dif ka tuuri siina. والثاني يجر الونوي من أو في إذا لم يصلح إلا ذاك ولا مخذا لما سوى ذينك واخصص أولا أو يعطيه التعريف بالذي تلا. Waaw, kon nuun lañ fa xadaf, moom mooy wa asbatal wajdu xattay abratin, xattayni la woon, amoon na nuun. Moom ñu li daaf ko ci abra bi rek, ñu ne xattay abratin, waaye xattayni la woon. Kon al mu'tami siiratil muxtaare ngoog. Kon nag li am solo mooy boo nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp jikkoom, xam ko, xam ay jaar-jaaram, loolu da ci am solo. Salaatu ak salaam ba nag, Seydil Xaaj Malik julli na ko ci Yonent bi ak i njabootam ak i ñoñam ak i saabaam. Ci bantaan ak la bëgg mu sax ci ñoom. Mu ne ma arada arra'du wal warqaa'u tanxibu min hadiiliha wa jara dam'un min alqalami. Ma arada arra'du, fi ak dëndu ma ngay dëndu. Ma arada, fi ak ma ngi dënduloo, arra'du malaaka ba. Arra'du dañoo wute, ñii nee nan malaaka la bi nga xam ne moom mooy dënnuloo dënn gi. Nee na nag arra'du déedéet, dënn gi ci jëmmam mooy raadu. Moom ngeen di jàng ci suuratu Raad. Léegi nag li waral ñu ci wute mooy diggante arada raadu wala raada raadu la. Waaw, bu fekkee raada raadu la, ñu ne kon dënnu ga la ci jëmmam. Araada nag ñu ne kon afaala, kon daa digal na def. Kon raadu bi malaaka la de. Yu sew sewaan la yoo xam ne beneen affaire la. Waaye comme ku ci koor gi la nekk, saraag gu bari gi bu yàggee dafay mën nañoo jàll. Kon nag feek asamaan a ngi am rek, salaatu salaam nekk ci moom. Wal warqaaw, feek pitax, feek pitax yépp nag, ndax warqaaw lim lay jox mooy benn pitax, waaye comme ku du benn pitax moo koy def, pitax yee koy def, danga leen dugal ñun ñëpp al bi nga def ko al jinsiya. Waaw, al bi danga koy def al jinsiya, mbooleem janaaw yeeg pitax yépp dugg nañ fi. Yax pitax ya tan hibu ña ngay jooy min hadiliha ci seenu ko hadil. Loola nag Alaaji Maalik dafa jël fii jikkoy arab ba, dafa jël jikkoy arab ba. Tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Arab bay neenan ci jamono yonent Yàlla Nuux alayhi salaam dafa am benn pitax bi ñu doon wax hadil. Yàlla dogal pitax moomu nag ci jamonoy tuufaan, am ñu ne licin moo ko këf, gis wuñ ko. Am ñu ne tuufaan baa ko yóbbu. Ñu wax ci daal lu bari. Am na ñu ne daal am naa dafa am benn njanaaw rek bu nga xam ne moom moo ko tabaarakallahu yóbbaale rek, kenn xamul lii lan la. Bind ci seen way, bind ci seen way di way hadil. Ñu ne kon léegi pitax ya jamono jooju ba léegi nii bu ñuy jooy di sab rek, seen hadil moomu la ñuy jooy. Moom it comme que arab ba lay jàngale ci xilaasam bi, mu jël seen style. Mu ne wal warqaaw, fekk pitax matan xibu ma ngay jooy min hadiliha, ngir hadilam ga, mooy seen maam googu nag. Loolu tamit moo tax Sëriñ Hadi Touré bu mooy wa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ci hadil ci xasidam ba: faa'ilan faa'ilan nan ko way ci wolof, soo woyee ci wolof kon ci xol lay xaraf. Déglu naa big ci njël ay pitax, gis nga di ay pitax ci garab ñuy tawat naan hadil ab licin moo ko këf. Bi pitax naan ko ndax maru tarwaa ko rey, mi pitax naa ko man xaaju maa wóolu maf. Mii di way, mii di jooy, kurkutuk kurkutuk, soo amul fatxu nag doo ca xam aw xaraf.
Seeni way moo yëngal tiisi xol wi ci man, moo taxit maa ngi nii, maa ngi saf waaju dof. Mu dem baj naan fii pitax deeti way as hadil nan fa way Serif Cheikhu Tijaan moo ko jar mag du kaf. Kon kooku it dëggal na ni hadil googu arab yi dañ ko doon wax. Kon nag fii ak pitax yaa ngi jool seen maam hadil, na salaatu ak salaam nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg fële ci laay mi naan anuuxu kama naaxat xamaamatu aykatin yuhijuha naxawal bukaayi hadiloo. Hadil googu nag moo nekk nii. Wajara fi ak di daw damun rongoñ minal qalami. La ilaha illallah, góor gi waay. Minal qalami ca daa, minal qalami ci mbëri bët. Fii da ngay firi ñaari firi, ndax qalam gii, qalam mooy plume, waaye damun mooy rongoñ. Waaw, léegi da ngay àbbu benn bi nga firi ko xaqiqa, benn bi nga firi ko majaaz. Nga ne wajara fi ak ngi daw damun rongoñ minal qalami tukkee ci ay mbëri bët, fi ak nit a ngay jooy ndax ki mu bëgg, na salaatu ak salaam nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga ne waat wajara fi ak di daw damun encre muy daa minal qalami tukkee ci xalima, fi ak ñoo ngay bind ak lu mu mën a doon, moo xam français la, moo xam arab bala, na salaatu ak salaam nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fi ak aduna ngi am daal, na salaatu ak salaam nekk ci yonent bi ak i xeetam ak ña topp jaar-jaar ak yonent bi ak i jeexantalam ak i ndëgoom ak i tànkam, di def lam doon def, di wax lam doon wax, di dundee lam doon dundee, di jikkoo ay jikkoom. Yàlla na ko Yàlla def, defal ñu ko ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag fa tabarakallahu ñoo ngi xaabaabal, ñu yemandi fi rek ba beneen jamono incha allah, di jéggalu ci ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu te ñooñu raw fuuf sax, ndax seen pënd sax seenuñu ko. Waaye nag tabarakallahu xam naa dañoo tariloo ci suñuy kanamu sëriñ rek moo tax ñuy napp nappe, waaye kullu mri'in a'rafu bi wasbi qidhihi. Waaw, ku nekk xam na boppam, te al insaanu faqihu nafsihi. Xam nañ ni yéen ñu ko gën a mën, waaye ndigal rek moo taxoon ñu def ko, di ci barkeeloo, di barkeelu ci suñu téere maam Seydil Hadj Malick, waaye lott nañ ci firi mbindum Seydil Hadj Malick. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Seen mbokk, seen xarit, seen taalibe al ustaaz al imam Abdourahman Diallo ca asak naa yembal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
كذا الخليفة بحر
علومنا في الضلال.
سيدي أحمد المنصور العديم المثال، كذا الصبي حبيب
إلهي صاحب الخصال.
بجاي منك نرجو سعادة كل عالي، وموتنا في طريق
الهمام عذب الزلال.
مولاي صل صلاة تجري بعقد اللآلي
على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال.
على شفيع
البرايا أحمد شمس الزوال، على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال.
على شفيع
البرايا أحمد شمس الزوال، على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال.
على شفيع البرايا
أحمد شمس الزوال، على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال.
على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال، على شفيع البرايا شمس الزوال.
على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال، على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال.
على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال، على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال.
والآل والصحب وسط العداد يوم النضال.
ما قال
لله عبد
ضعيف يا حي يا ذا الجلال.
ما قال
عبدك هذا
يا حي يا ذا الجلال. ما قال ما عبد عزيز مباخ يا حي يا ذا.